Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، آمين. أما بعد، bokki jullit yi, bokki taalibe yi, am di jàmm yi, mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ñu leen daan nuyoo di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene dellu siwaat ak yéen ci darsu tafsir bi nga xam ne baaxoo nañ leen ko andil semaine bu nekk benn yoon. Tey nag la ajjuma, tolloo ak 10 fan ci weeru Shaabaan di baraxlu ci atam 1444, atam 1444 ci gàddaayu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, tolloo ak 3 fan ci weeru mars ci atam 2023 ci juddug Yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Tey ñi ngi war a commencé ci aaya 255 ci suuratul Baqara. Baaxoo nañ nag bala ñoo dugg ci darsu bi nga xam ne mooy biñ jublu, ñi dellu gannaaw tuuti ci darsu bi ko jiitu woon ndax ñi mën leen a jokkale. Jàngoon nañ ci darsu bii ñu génn, Yàlla di wax ne: ee yéen gaay ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm yonentu bi, gëm alquran, Yàlla mi ngi joxe fii ab santaane ne na ngeen di dépenser ci li nga xam ne moom leen Yàlla wërsëgal, mu jublu ca nag ngeen di génne asakaay seeni alal ak alal ju mën a doon nga génne ca asaka ja nga xam ne moom la Yàlla rëdd ne moom lañ ca war a génnee. Bu fekkee ne ay gàtt la, na nga génne asaka ja, comme ay xar ak i bëy, wala ñu ne jur gu mag la comme nag, ba tey ñu ne nañ ko génne asaka ak gëléem. Bu fekkee ne kexe la itam nañ ko génnee asaka. Naka noonu bu fekkee ci xeeti mbayteef yi la yi nga xam ne dañ ca génne asaka it nga génnee ca asaka. Loolu mooy na ngeen dépensé ci li nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen ko. Loolu nag santaane boobu mu ne na ngeen ko jooxe njëkk ñëw ak bés ba nga xam ne njaay du fa am njariñ, maanaam jot jot sa bopp du fa am njariñ. Lépp loo xam ne yóbbu nga ko fa rek amul lenn lu cay soppeeku. Kon nag ñi góorgóorlu balaa bés boobu ñi def lii nga xam ne moom la suñu borom santaane. Naka noonu bés booba itam ak xarit amu fa njariñ. Al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqin, comme nañ ko jàngee ca sourate Zuxruf. Naka noonu itam tinu it ci lu du ndigal suñ boroom du fa am njariñ, kenn mënu faa rammu kenn lu dul ki nga xam ne Yàlla digal na ko mu rammu. Bés boobu ban bés la? Mu ne mooy yowmal qiyaam. Yàlla jeexalee aaya bi: wal kaafiruuna humu zaalimuun.
Ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, wala boog ñi nga xam ne ñoo weddi li Yàlla farataal ci ñoom, ñoom de ñooy way tooñ yi. Boroom xam-xam yi ne alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne waxut alzaalimuuna humul kaafiruun, li am kay dafa wax alkaafiruuna humu zaalimuun. Ndax bu waxoon alzaalimuuna humul kaafiruun kon kenn du ca mën a génn, ndax nit mënta nekk ci kaw suuf di dund te du tooñ. Te kon bu boobaa ñépp danañ bokk ci wax ji nga xam ne moom la Yàlla wax ne alkaafiruun humu zaalimuun. Waaye nag Yàlla baax na bi nga xamee ne alkaafiruun humu zaalimuun la wax, waxut alzaalimuun humul kaafiruun. Ndax bu kenn ci ñun settantalee rek dana xam ne nit ki mënta ñàkk a mooy boroomam. Jàng nañ ci sootu naxli, walaw yuaaxisu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min daabba. Jàng nañ ci sootu Fatir, walaw yuaaxisu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min daabba. Kon bi nga xamee ne Yàlla ne alkaafiruuna humu zaalimuun, dëgg-dëgg Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la. Lii nag mooy baaxub alquran. Saa woo xamee ni indi na benn nettali, bu nettali ba daanoo rek dafay daal di tudd atte ya nga xam ne moom lay atte ci nettali boobu nga xam ne moo doon nettali. Bu paree nag mu tudd baatu tawxiid di wéetal suñu borom ci ak jaamu, nga xam ne kenn waru koo bokkaale kenn. Ndax muñ ci benn xeet lu jafe la ci doomu aadama. Dem na sax ba xàgg ci lekk gii nga xam ne ñu ngi koy lekk, da ngay bëgg tey boo lekkee lii bu ëllëgee nga lekk leneen. Tey nga añee maafe, suba nga añee ceeb wala nga añee suppu kànja ak yu ni mel. Bàyyeekoo ci ñam wii dem ci weneen ñam. Naka noonu ci colaay yi, tey da ngay sol lu xonq, ëllëg nga sol lu weex, beneen bés ba nga sol beneen couleur encore. Kon noonu ñu bëggee di toxalu bàyyeekoo ci ñam demaat ci beneen ñam, noonu lañ bëgg di toxaloo di bàyyeekoo ci couleur dem ci beneen couleur. Loolu kat moo gën a neex ci doomu aadama yi, maanaam loolu lañ gën a bëgg. Moo tax alquran ñëwee noonu, day indi nettali, indi atte, indi baatu tawxiid, te muy wéetal suñu boroom tabaraka wa taala. Ñi ngi jublu nag aaya bii nga xam ne mooy aayatul kursi, di aaya bi gën a màgg ci aaya alquran yi. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne aadama mooy sangab mbindeef yi, man Muhammad maay sangab arab yi. Ayatul kursi mooy sangab aaya yi, Salmaanul Faris mooy sangab waa Faris, Bilal mooy sangab waa Habasha, di nit ñu ñuul ñi mooy waa Afrique yi. Mu ne naka noonu ajjuma mooy sangab bés yi. Ba tey wax na ne li gën ci alquran ci ay saaram mooy sootul Baqara. Sootul Baqara aaya bi gën ci ay aayaam mooy aayatul kursi yu, ndax aaya bi lim lamboo ci tawxiid amul benn aaya boo xam ne lamboo na ko ci tawxiid ci aaya yi nga xam ne mooy aayay alquran yi. Aaya bi boo ko xoolee da nga fekk muy 50 baat. 50 baat yooyu 35 yi yépp mi ngi wax ci wàllu tawxiid, te mooy wéetal suñu borom ci ak jaamu bañ koo bokkaale kenn. 15 ya mi ngi wax ci sellal. Loolu moo tax aaya bi gën ci mboolem aaya yi nga xam ne moo ñëw ci alquran. Buur ne allahu Yàlla, baat bii di allahu nag alam la ci jëmmi Yàlla ju kawe ja, jëmmi Yàlla jan Yàlla mi nga xam ne ak amam lu war la, comme nañ ko jàngee ci Ibnu Ashir: yajibu lillahi alwujudu wal qidam, kadal baqaau wal ginal mutlaqu am. Ba tey mel ni yaa ko laajaat ana kan mooy Allahu? Mu ne mooy ki nga xam ne moom day ko doylu la walis lépp loo xam ne duwut moom. Yàlla moomu ngay laaj mooy ki nga xam ne képp ku dul moom rek da nga aajowoo jëm ci moom. Yàlla moomu ngay laaj mooy Yàlla mi nga xam ne moom rek lañ war a jaamu ci dëgg. Képp kuñ jaamu ci yeneen mbindeef yi rek, kooka ñi jaamu xelloohut jaamu, xeyoohut jaamu, Yàlla rek moo xeyoo jaamu. Laa ilaha, déet benn buur bu xeyoo jaamu ci dëgg, jaamu ga di bijji njariñ, ñàkk gaa jaamu di bijji lor, illaa huwa, lu dul moom Yàlla. Amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Alxayyu, Yàlla mooy aji dund, dund boo xam ne bu sax la, bu des la, dund boo xam ne aji dund ji musut fee ñàkk a nekk te du fi mos a ñàkk a nekkit nag. Alqayyuumu, kay aji dëgër ci taxawaay, ci soppar mi mbiri ay jaamam comme nam ko bëggee. Wax nañ ne tabaaraka wa taala amul kenn ku ñuy jaamu ku dul moom ci dëgg. Lii nag buñ ko waxee mooy tawxiidu ñi nga xam ne ay am lañ. Tawxiid nag mi ngi aju ci ñetti martaba, maanaam mi ngi am ci ñetti martaba, wala am na ñetti martaba boobu. Ñetti martaba yooyu, tawxiid am na lu ñuy wax xishru, te mooy xottu. Comme du mel ni nga jël doomu gerte, xott wi nga xam ne moo ëmb kemb mu nekk ci biir, loolu moom lañu tuddee xishru. Ba tey am na lubbu, am na lubbu lubbi. Boo xollee xott yi ba pare nga boxam ko, lu weex loola nga jàkkaar lool mooy lubbu. La nga xam ne moom lañ cay nalee ci diwlin, loola mooy lubbu lubbi. Tawxiidu ñi nga xam ne ay am lañ daal mooy laa ilaha illa allah wala boog laa ilaha illa huwa, ndax ñoom dañoo faddu Yàlla tabaraka wa taala, moo tax ñi xem ci laa ilaha illa allahu. Tawxiidul xaas nag mooy ñi nga xam ne dañ naan laa ilaha illa anta, ndax ñoom gis nañ seen bopp waaye gis nañ it Yàlla tabaraka wa taala. Ñooñu seen tawxiid mooy tawxiidul xaasa. Li nga xam ne nag moom mooy tawxiidu xaasatul xaasa mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo jeex ci seen boroom, gisatuñu seen bopp, Yàlla rekk lañ gis. Ñoom ñooy wax laa ilaha illa ana. Ñu déggee ca nag ne ki nga xam ne moo wax laa ilaha illa ana moom waxut de, Yàlla ci boppam moo waxee ci aw làmmiñam, comme ni nga xamee ne ni la waxee woon ci làmmiñu garab ga ci xaq yontu Yàlla Muusa alayhi salaam. Muusa bi mu ñëwalee garab ga te suuratu Taaha lañu nettali bi ñëw, wala boobu bokk na ci yi nga xam ne ñëw na ca garab ga ne ko inni ana allahu, man de maay Yàlla. Bu dee nag Yàlla dafay waxee ci làmmiñu garab, kon kay Yàlla waxee ci làmmiñu doomu aadama moo gën a xëy nag. Moo tax jaam boobu ne laa ilaha illa ana, amut benn buur ba xëy jaamu ci dëgg ku dul man.
Maanaa laa ilaha illallahu ci aam yi mooy ne amul kenn kuñ war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Maanaa laa ilaha illallahu ci ñi nga xam ne ñooy waaye namm ya muy muriduuna yi nag mooy ne ñoom amut benn jubluwaay boo xam ne dëgg la bu dul Yàlla, ndax ñoom jublu nañ xadratul kursi te mooy péeb Yàlla bu sell ba. Ndax ñoom liñ wax daal mooy amut benn jubluwaay boo xam ne ñoom gis na ne jubluwaay la budul xadratul kursi te mooy suñu Borom tabaraka wa taala. Ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne yegg nañ nag maanaa laa ilaha illallah fa ñoom mooy amul benn buur boo xam ne am na ci dëgg ku dul suñ boroom. Ñoom ña nga naan laa illallaahu, wooñ laa ilaha de, laa illallaahu, amul benn buur ba yoo jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Ñi xool fii am na daqaa'iq yu nekk fii. Allahu laa ilaha illa huwa, lii aw turam la. Alxayyu naka noonu, alqayuumu naka noonu. Laa taxuduhu, damirul haagi mi ngi dellu ci Yàlla. Sinatun wala nawmun lahu maa fi samawati maa fi ardi, damir ji mi ngi dellu ci suñ boroom. Man sa allati yashfau indahu, naka noonu damir ji mi ngi dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Illa bi isnihi, ba tey naka noonu. Yaalamu huwa, yaalamu maa bayna aydihi, maanaam yaalamu huwa maa bayna aydihi wa maa xalfahum wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi, naka noonu xaa it ji mi ngi dellu ci suñu Boroom tabaraka wa taala. Naka noonu wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal yooyu yëpp mi ngi dellu ci suñu Boroom tabaraka wa taala. Lii boo ko xoolee da nga fekk ne mi ngi ci biir ayatul kursi yu fukki turi suñ boroom ak juróom-ñaar, fukki tur Yàlla ak juróom-ñaar ñëw na ci biir ayatul kursi yu. Moo tax ayatul kursi yu duñ fekk benn aaya boo xam ne dajale na lu toll nii lu dul moom. Loolu moo tax mu nekk aaya bi gën ci aaya yi. Gënante nag amul solo lu dul ci xaqi suñu Boroom tabaraka wa taala. Koo xam ne dafay jël ak ngëneel ci ñun, maanaam daf ñuy gënale, waaye ngëneel loola mi ngi ko teg ci lu dul Yàlla, na dem ak ngëneelam. Ñun soxlawuñ ngëneel loolu, ñun daal ngëneel liñ soxla mooy ngëneel lu bàyyi ko fa suñu Boroom tabaraka wa taala. Alxayyu, Yàlla mooy aji dundu. Alqayuumu, Yàlla mooy aji dëgër ci taxawaay. Ñaari tur yi melal nañ ci suñu Boroom tabaraka wa taala melal goo xam ne amul benn tur woo xam ne melalee na ko comme ni mu ko melalee. Waaye tur wii di Yàlla nag, mu tur wii di Allahu boog moo gën a màgg ci tur Yàlla yi nga xam ne mooy 99 tur yi nga xam ne miin nañ ko. Tur wépp woo xam ne jël nga ko rek dana fekk, da nga fekk ñu teg ca dara. Ndax boo ne arrahmaanu, boo ko firte dag naan Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm mbindeef yépp ci àdduna. Kon teg nañ dara ci tur woowu. Mboolem tur yi nag boo ci seet da nga gis ne teg nañ ca dara ba mooy Allahu. Allahu moom amul lenn loo xam ne teg nañ ko ca. Te itam bépp tur woo xam ne ñëw na ci turu Yàlla yi bu dul Allahu, baat booba maanaam benn xaraf nga rotal ko ca rek, maanaam dafay daal di yàqu, dootu am benn maanaa ba mooy Allahu. Allahu daal seetlul bu baax li ma lay bëgg a wax. Boo rotalee alif ga, lillaahi moo fay des.
Jàng nañ ci alquran lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Boo rotalee lam ga muy lam gu njëkk ga, la fay des mooy lahu. Lahu ma fi samawati wa ma fi l ard, ba tey jàng ko ci alquran. Naka noonu boo rotalee lam ga muy lam ak ñaareel ga, huwa moo fay des. Jàng nañ huwa allahu laa ilaha illa huwa. Kon daal allahu daal mooy tur wi nga xam ne bépp arafam boortool rek la ci des dana indi maanaam moo xam ne mun xam la. Yàlla moomu nag laa taaxuzuhu du jàpp ko mukk sinnatun gëmmentu wala nawmun du caagen nelaw. Yàlla nelaw du ko jot, naka noonu gëmmentu du ko jot. Liñ xam ñun mooy nit ki bala moo nelaw dafay gëmmentu, te gëmmentu du jot suñ boroom. Wax na ni yonent Yàlla Muusa alayhi salaam dafa am benn bés mu laaj boppam ab laaj. Laaj ba mooy ndax Yàlla dana nelaw, ndax suñu boroom dana nelaw? Malaaka daal di ko ñëwal foog loo ko ñetti guddi yu toftaloo. Foog mooy nga ñàkk nelaw guddi gi yépp, loolu mooy foog. Bu ne la diw dafa foog biig ba bët set, mooy diw nelawul ba bët set. Ñetti guddi yooyu mësu ci nelaw dara ak lum tuuti tuuti. Gannaaw bu ñetti guddi yi paasee nag, malaaka mu indil ko ñaari butéel def ca ndox ba mu fees, mu daal di ko ko dénk. Te Moussa am na ñetti fan yoo xam ne nelawut, gëmmentu yooyu yëpp mu ngi ci biir ay bëtam. Mu mujj nelaw, benn ci butéel yi daal di daanu ci kaw moroom ma rek, ñoom ñëpp ñu ànd toj. Bim yeewoo rek fekk butéel yi daal di toj. Yàlla daal di wax ci moom ne ko yow day yaa nelaw, ñaari butéel yii rekk ma dénk la, lottu nga pour man koo garder ba dara du ci xàgg ci ak sikk. Man mi nga xam ne nag maay wattu asamaan ak suuf, maay wattu xarasha kursiyu ak la nga xam ne warlu naa ko ci ay mbindeef, yooyu yëpp ma leen di wattu, naka lay nelawee? Kon Yàlla du nelaw daal la bëgg a wax. Dafa am kenn ci saalixuuna yi dafa jëndoon benn jaam. Jaam boobu itam Yàlla dogal mu nekk kilifa lool ndeke. Bi nga xamee ne ñoom reer nañ ba pare nag, sang bi daal di wax jaam bi ne ko lalal ma sama lal ma tëdd mën a nelaw. Jaam bi daal di ko laaj ne ko yow sama sang, ndax yow am nga sang? Mu ne ko waaw waaw, am naa sang de. Mu ne ko sa sang bi nelaw naam? Mu ne ko déedéet, sama sang bi de moom du nelaw. Jaam bi ne ko waaw, xanaa yow doo kersawu nag nga am ngay nelaw njëkk yow sab sang di nelaw, xanaa loolu du duhut sa kersa yow? Te kat loolu kat duhut lu jàppandi. Jaam bi ki muy laaj sangam mooy Yàlla, Yàlla moom du nelaw. Ba tey am na ñaar ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu wuutee ci xelaat. Kenn ki dafa wax moroom ma ne ko nelaw moo gën yeewu. Kenn ki ne ko déedéet, yeewu moo gën nelaw. Kii ne ko nelaw, kii ne ko yeewu moo gën, ndax kuy nelaw doo mooy sa borom tabaraka wa taala. Kenn ki ne ko dëgg la, doo mooy sa borom tabaraka wa taala, waaye ki nga xam ne dafa yeewu moo gën. Ndax lan? Ndax feeg yow yaa ngi xoole di ñàkk a nelaw rek, bu boobaa da nga nekk aarifu billah, te itam da nga mën a continuer di tudd sa borom, di tudd sa tur Yàlla, di ca jëlee ay xiiw. Kii nelaw daal du am mukk ak maarifatu billah ci biir nelawam yi. Bu ko defee nag ñi dem ci benn waay pour mu àtte leen. Kenn ka daal di ko ne, daal di ne ko man dama ne ko nelaw moo gën, ndax kuy nelaw doo mooy Yàlla. Kenn ka ne ko man dama ne ko yeewu moo gën, ndax koo xam ne yaa ngi yeewu rek da nga nekk koo xam ne mën ngaa nekk aarifu billahi tabaraka wa taala.
Sëriñ ba daal di tontu leen ne leen yow mi nga xam ne yaa wax ne yeewu moo gën nelaw, yow de sa dund bi moo gën sag dee. Ka ca des nag dafa noppi ci ay mbiram, waaye lañ ca xamee daal mooy kooka nga xam ne def na nelaw a gën, kooka moom dee moo gën ab dundam. Loolu lañ mën a dégg ci ñaari atte yi nga xam ne moom la sëñ boobu atte ñaar ñooñu. Lahu ñeexal na ko moom Yàlla maa fi samaawaati li nekk ci asamaan yi juróom-ñaar, wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf yi juróom-ñaar, ci ay malaaka ki mbindéef ak ki jaama ki buur ñépp Yàllaa leen moom. Man sallazi déet kenn di koo xam ne yashfa'u dana mu ramu hindahu fa moom illaa bi isnihi lu dul ci ndigalam moom Yàlla. Yàlla moomu yaalamu dana mu xam maa bayna aydihim la nekk seen kanam, maanaam li nga xam ne dundaguñ ko, la fa la ca war a xew yépp Yàlla xam na ko. Wa maa xalfahum ak la ca seen gannaaw la nga xam ne paase na ci seen dundu it la ca xew lépp Yàlla xam na ko, moo xam ci mbiri àdduna la wala ci mbiri àllaaxira. Wala yuxiituuna duñu peeg ñoom mbindeef bi shay'in dar ci dara min ilmihi ci xam-xamam. Ñoom daal mënuñoo xam dara ci xam-xamu Yàlla yi illaa bi ma lu dul la nga xam ne saa soob na ko mu xamal ko ci ay xibaar yoo xam ne xamal na ko lenn ci yonent yi alayhimu salaam. Wasiha ëpp na, wasiha moo gën a yaatu kursiyuhu gàngu naayam ba assamaawaati asamaani juróom-ñaar wala arda ak suusi juróom-ñaar. Wax nañ ne xam-xamam peeg na asamaan ak suuf yépp ak la nga xam ne moom moo ko yilif lépp, xam-xamam peeg na ko biir ak biti, amul ci lenn loo xam ne dana ko fàddu walaw tarfata aynin. Wala yauduhu te diisalut ko xifduhuma seen ak wattu, wattu asamaan ak suuf ak lum jafe-jafe diisut suñ Borom tabaraka wa taala. Waxu moom Yàlla al aliyu mooy aji kawe ba kawe lépp loo xam ne moom moo ko bind. Al azimu Yàlla mooy aji màgg, màgg goo xam ne suufe dootu nekk ca ginnaawam. Ne ko ñu ñëw nag ci lenn ci njëriñi ayatul kursi yu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne koo xam ne saxoo na di jàng ayatul kursi yu ci gannaaw julli gu nekk, dara tere koo dugg aljana lu dul dee, dee rek moo ko tere dugg aljana. Ba tey wax na ne ki nga xam ne dafa jàng ayatul kursi yu ba muy tëdd, Yàlla dana ko wattu ci saytaane, dana wattu ña ànd ak moom ca néeg ba mu tëdd, waaye néeg yi ko wër yëpp Yàlla dana leen wattu ci saw bu jàng gu mu jàng ayatul kursi yu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne dafa bayoon saraxab tàndarma ca Abu Hurayra pour mu dénk ko ko. Bi guddi jotee nag benn njóobeen daal di ñëw bëgg ko ko sàcc. Abu Hurayra daal di ko jàpp, mu daal di ne ko bàyyi ma, bàyyi ma duma dellusiwaat. Yonent bi bàyyi ma duma dellusiwaat. Bi mu xëyee nag yonent bi ne ko yow Abu Hurayra, yow sa prison boobu, maanaam ki nga jàppoon ci guddi gi, lu mu def wala boog lu mu wax? Mu ne ko moom day dalante na ak man ne du dellusiwaat. Yonent bi ne ko dana dellusiwaat de. Ba guddi gi ñëwee Abu Hurayra daal di gëmmentu, léegi waa ji dellusiwaat muy njóobeen boobu bëgg a sàcc tàndarma ji, mu daal di ko jàppaat, mu daal di ne ko yow day joxoon nga ma kóllëre sama diggante ak yow démb, wax nga ne doo dellusiwaat te dellusi nga. Mu ne ko bàyyi ma rek du ma dellusiwaat. Mu daal di ko bàyyi mu dem. Bi mu xëyee yonent bi ne ko Abu Hurayra, sa waay ji nag lu mu defaat tey?
Mu ne ko ba tey day dalante na ak man ne du dellusiwaat. Muhammad ne ko dana dellusiwaat de. Ba guddi jotee mu dellusiwaat, mu commencé nag di yoot bëgg a sàcc li nga xam ne mooy tàndarma ji. Abu Hurayra daal di ko jàppaat. Mu ne ko yow daal xurijkat nga, saawu nekk rek yaa ngi dalante ak man ne doo dellu si, te boo demee da nga ñëwaat. Mu ne ko bàyyi ma, tey danaa la xamal loo xam ne dana la jariñ, boo ko jàngee rek Yàlla dana la wattu ca saytaane. Mu ne ko lan la? Mu ne ko mooy ayatul kursi yu. Bi mu xëyee yonent bi laaj ko ne ko Abu Hurayra, an sa waaye ji nag lu mu defaat tey? Mu ne ba tey ñëwaat na de, waaye de tey de xamal na ma loo xam ne nee na bu ma ko jàngee balaa may nelaw Yàlla dana ma wattu ci saytaane. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ayatul kursi yu. Mu ne ko wax na dëgg de ci loolu mu wax la, waaye nag moom fenaakoon la, fenkat la. Mu ne Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne koo xam ne am na xaajo jàng ayatul kursi 313 yoon, muy limab yonent yi alayhimu salaam, muy limab waa Badar ba léegi, Yàlla dana ko fajal aajo booba ak aajo bu mën a do. Koo xam ne jàng na ko 50 yoon lu jiitu muy nelaw, Yàlla dana ko saafara ci saddum jinne, ci ndof. Ba tey wax nañ ci ay ngëneelam yoo xam ne yu bari la, yu limu la, neexut a nettali ci benn jotaay. Laa ikraaha, déet forcé, fi diini, ci diine ji. Duñ forcé kenn ci dugal ci dugg ci diine ji. Xanaa kay yow yaay xool rek bëgg bam doy la nga dugg, boo doy nga bàyyi. Li tax nag duñ forcé kenn? Xat tabayyana, bir na, arus du njub, minal xayyi, ci réer, minal xayyi, ci bew. Lu baax fes na lool bañ xam ko, waaye lu bon it luñ xam la. Wax nañ ne anna al imaana rushdun wal kufru xayyun. Ngëm daal mooy ak njub, xéeféer nag wala nga ne weddi ak mbew la. Aaya bi mi ngi wàcc ci koo xam ne mi ngi bokkoon ci ansaar. Ay doomam dafa maam dafa bëggoon a forcer ay doomam ci dugal leen ci lislaam. Ci la aay bi di wàccee ne laa ikraha fi diini, fa man yakfur, koo xam ne weddina, bi taaxuuti, ci saytaane, wa yu'min, mu gëm, billaahi, ci Yàlla, faqad istamsaka, kooka de jàpp na, bil urwati, ca buum nga, alwusqaa, gay aji dëgër. Wala nga ne faqad istamsaka, kooku day jàpp na, bil urwati, ca fas-fas, ca pas-pas ba, al muhkami, bare bu ñu xereñe, laa infisaama, déet ak dagg, laxaa, ñeel ko moom buum googu. Wallaahu Yàlla samiyoon, aji déggale li nga xam ne moom la nit ñi di wax, waaye alimun, aji xam la la nga xam ne moom la ñuy def. Allahu Yàlla waliyul lazina, mooy kilifa ak ña nga xam ne amanu, gëm nañu alquran. Yàlla mooy ki leen di dimbale. Yuxrijuhum, dana mu génnee leen moom Yàlla, mina zulumaati, tukkee ci lëndëm ak yéeféer, ila nuur, jëm ci leer ak gëm Yàlla. Wallazina, gaa ñi nga xam ne nag, kafaru, weddi nañu alquran, awliyaahum, seeni kilifa, at-taaxuutu, mooy xerem yi de, yuxrijunahum, danañu génnee leen, mina nuuri, tukkee ci leer ak gëm Yàlla, ila zulumaati, jëm ci lëndëm nga xéeféer. Ulaaka, yooyu gaay, asxaabu naari, ñooy waa safara, hum ñoom, xaaliduna, way sax lañ, fiihaa, ci biir safara woowa. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nag ñu ngi xem fii ci suñu darsu bi tey. Ñu ngi leen jox dox daje, ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yokk suñ gëm Yàlla te saxal ñu ca. Yàlla wattu ñu, aar ñu, musal ñu, jubal ñu ca lam bëgg ak lam gërëm. Seen mbokk la Oustaz Cheikh Ndiaye Taïba Niangène. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.